Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant. Man ay madame Doumbia Adama Diack, transformatrice fruits et légumes, céréales locales et cuisine pâtisserie. Fii mooy Cyclo Ouest, Carrefour marché Maam Jaara. Fii mooy suñu koñ. Fii laa yore sama unité de transformation. Tous les produits en saison dinaa koy transformer. Dinaa ci defar sirop ci mango, dinaa ci defar confiture, dinaa ci defar marmelade ci mango bi. Bon, mooy céréale locale bi. Boobu dinaa ci def ay cake à base de maïs, ay bonbons à base de maïs, ay bonbons à base de ñebbe, à base de farine de blé. Waaw, mboqu jën. Xam nga on dit ceebu jën, mais fii mboqu jën la, c'est le mboq à la place du ceeb. Ñu togg ko ba mu mel ni tant que waxuñ la lii ceeb la, mboq la, doo xam ni doo am différence bi. Dinaa ci defar aussi taboulé de maïs. Boobu tamit comme cere lay mel, avec tous les petits ingrédients dañ koy def. Moom ingrédients yu ñu ci def nag, ay légumes yu bari la ñuy jaxase def ci, mooy doon sauce bi. Donc boobu mooy taboulé de maïs. Waaw, naa ci defar ay ñeleng ak maafe yu neex, lépp daal ci maïs bi. Surtout man daal ci maïs laa gën a xarañ daal. Waaw. Sénégal gii foo mënta nekk, boo ma wooyee nga wax ma li nga soxla, ki nga ko soxlaa, bu condition yi remplir, man moom awma problème. Foo ma soxlaa rek, je suis présente te dinaa la satisfaire. Waaw. Ci xew yi naa defar ay cake, mun naa defar ay madeleine, naa defar des bonbons, defar ba mu baax. Loo soxla rek dinaa la ko defaral, defaral sa xew ba mu rafet. Waaw. Liggéey bi moom, liggéey bi mu ngi dox fii, mu ngi dox, waaye nag ndànk-ndànk, parce que fii dañu am problème d'emballage surtout la ñu am, parce que les emballages daal ñi nga di ci yëpp foog Dakar la ñu yónnee pour am ko. Donc soo amee lu la bett nag, foofu day xaw a metti. Fekkee ne amoo stock d'emballage wala loolu, dafay am metti. Loolu rek mooy suñu problème fii, les transformatrices. Loolu mooy suñu problème, le problème d'emballage. Mais sinon liggéey bi moom lu ñu bëgg la, te bëgg nañ ci dem ba mu sori daal. Waaw, moo tax daal duñ ci tayal benn yoon. Fu ñu nit wooye nga soxla suñu liggéey rek, dinañ la ko satisfaire, dinañ la ko defal nu mu rafete.